Sam TV, gaynde de l'actualité, ñi nga am mbégte ak contentement tey nekk fi nga xamante ni moom mooy projet développement comité bu Seydina Issa Rohou Laye, nekk président conseil d'administration. Seydina Diop, salaamaaleykum.
Aleykum salaam Elmat.
Ñu ngi lay nuyu di wax ne nga nuyu waa téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan partout à travers du monde entier.
Waaw, kon salaamaaleykum mbokk Sam TV, téléspectateur Sam TV yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di tàmbali sunu wax di nuyu kilifa gu tedd gi muy Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laye, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yëpp, di nuyu waa Cambérène yëpp, di nuyu waa association Pencum Ndakaaru yëpp ak ñi nga xam ne moom lañ àndal, partenaires yu ñu àndal yëpp.
Mbokk yi Sénégal, te fi nga xamante ni moom mooy Cambérène di capitale diine ji tey, Seydina Diop nekk président conseil d'administration projet boobu di Pencum Dakar, mu am seen partenaire muy Child Fund. Seydina Diop, dafa mel ni Cambérène dafa amoon une semaine de formation, loolu mu demee?
Waaw Elmat, comme ni nga ko waxee, projet de développement communautaire Pencum Ndakaaru nekk membre ci fédération projet de développement communautaire Seydina Issa Laye de Cambérène nekk membre de la fédération Pencum Ndakaaru, ñu affilié ak sunu partenaire stratégique muy Child Fund Sénégal. Ñoom ñoo dellu si comme ni ñu koy defee chaque année ci seen programme d'activité, mu am benn ci biir projet bi nga xam ne dafa tudd projet de protection de l'enfant. Donc comme chaque année dañuy def ay série de formation pour ay cibles yi nga xam ne ñoom la ñu tànn ci dëkk bi pour war ko def ak ñoom. Moo taxoon ñu tànn cette semaine war a am trois séries de formation. Cible bu njëkk bi moo doon CQPE, ndax bu ñu rappelé tuuti, en 2017 dañ fi installé suñu CCPE, muy comité communal pour la protection de l'enfant, et en même temps installé également dans les 15 quartiers de Cambérène ay CQPE. CQPE yi, seen président yi mooy délégué de quartier. Moo tax ñu ñëwoon d'abord ñoom ñu bokk cible yi nga xam dañ leen di former. Chaque quartier de Cambérène indil ñu délégué de quartier bi plus un membre du CQPE, ñu njëkk leen former sur la protection de l'enfant, ànd ak sunu mbokku ay mooy ñu leen di gërëm vraiment, ñuy ay partenaires yi nga xam ne vraiment am nañ solo trop loolu seen liggéey, ñu war ñu fi indil ay xam-xam. Bu weesoo CQPE yi, ñu am également yeneen acteurs communautaires ci protection de l'enfant, muy ay bàjjenu gox ak ay relais communautaires. Ñu tànn ci encore 30 war a def ak ñoom formation bi ci même thème bi. Loolu aussi bu jàllee, ñu jëlaat démb ak tey, jël yeneen acteurs yi nga xam ne ñoom souvent ñoom ñooy nekk victimes yi, mooy les jeunes, ñu defal leen aussi la même formation, ñu tànn ci 30. Donc ça veut dire que depuis mardi ba léegi ba dimanche, am na 6 jours yi nga xam ne ñu ngi def ay formation pour 90 personnes, ñoom ñoo nekkoon bénéficiaires yi.
Jërëjëf. Mu nekk 90 personnes, mën nañu ko jàpp ci 3 fan yi, ñetti maanaam 6 fan yi, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi et dimanche. Nga tàmm si délégué de quartier, bàjjenu gox yi ak jeunesse bi. Lan moo lu choix boobu, lu war a choix boobu?
Waaw, maa ngi la koy wax tout à l'heure, boo remonté sànq ci bi nga invité monsieur Ndiaye bu AEMO, am na li nga xam ne wax naa la ko ci stratégie nationale de la protection de l'enfant, mooy li nga xam ne état daf koy def pour sàmm wareefu xale yi, seen àq ak seen wareef. Donc loolu bu mu amee aussi, état bi mënul lépp. Ñun, su ma nee ñun, je veux dire le projet de développement communautaire ànd ak Pencum Ndakaaru yi nga xam ne moom mooy suñu domaine d'intervention, souvent ci xale yi la jëm. Bi ci njëkk muy éducation, santé, mais encore plus ci protection de l'enfant. Ñu waroon def li nga xam ni moom mooy fexe ba aar xale yi seen ak seen wareef. Donc moo tax en 2017 ñu installé li naan fii ak Cambérène, le sous-préfet bi nga xam moom fi nekkoon, ñu ànd ak le maire, ñu installé suñu CCPE, muy comité communal pour la protection de l'enfant. Le maire moom mooy président bi, point focal bi bien sûr que ñun la. Bi ñu ko installé, on a installé également des CQPE pour que mu law ci gox goxaat, law ci biir quartier yi, pour ñu mën a aussi ci ëmb territoire Cambérène bi yëpp. Donc ñu jël quartier yi nga xam ñu ngi ci Cambérène yëpp, ñu fexe installé fa ay CQPE. Kon ñoom acteurs yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci quartier yi, dañ leen war a xamal aussi lan mooy protection de l'enfant, ndax ñoom ñooy les premiers acteurs yi nga xam ñoom ñoo nekk en contact direct ak souvent les victimes. Donc suñu leen xamalee nan lañ war a taxawee lu mel noonu, bu mu fekkee am na, ñoom dinañ xam yan matuwaay la ñu jël. Donc loolu moo tax ñu nekk cible yi.
Ñeneen ñi moom mooy, wax naa la ko tout à l'heure, bàjjenu gox yi, relais communautaire yi, ñooñu ñooy dem si dëkk bi, ñoom ñooy dugg fu nekk, ñoom ñooy xam lépp. Donc nekk ay acteurs yi nga xam ne aussi dañu nekk en contact direct souvent ak les enfants. Donc ñooñu aussi boo leen xamalee seen wareef ak nan lañ war a taxawoo xale yi, bu ëllëgee dinañ xam di nga gis résultat.
Jërëjëf.
Bu mujj bi moom mooy xale yi, comme ni mu nga waxee, ñoom ñooy souvent victimes yi, di acteur direct. Ñoom li ñuy dund ñoom ñoo ko xam, te souvent ñoom ñoo nekk en première ligne. Ñoom aussi boo leen xamal lan mooy seen àq, lan mooy seen wareef, ñoom seen bopp dinañ gën a mën a défendre seen bopp avant keneen di leen ñëw pour wàllu.
Man ndax Seydina Diop, da ngeen gis ne nemmeeku na ci Cambérène, muy tey fi nga xamante ni yaa jiite conseil d'administration bi, projet bi, xale yi dañu yelloo ñu protéger leen, da nga gis loolu yow?
Waaw, loolu du Cambérène rek, c'est partout. Xale dañ ko war a protéger, xale dañ ko war a aar, xale mooy doon magu ëllëg. Te bu fekkee aar nga ko, def nga ko, taxawu nga ko ci ni mu war a taxawoo, soo bëggee ëllëg société bu stable, société bu la amal njariñ, formel xale yi. Boo leen formé ba nga xam ne loolu yëpp xam nga aar leen ci ni nga leen war a aaree, tey ëllëg li ngay séentu si développement di nga ko mën a am. Donc moo tax ñun aussi dinañ bay suñu waar. Li doo nga nekkul ci li ñuy def ci protection de l'enfant, on fait d'autres choses. Ñoom, comme chaque année dañ leen di former sur la citoyenneté, civisme ak loonan. Dina am incha Allah ci kanam yeneen formation yi ñëw, ñoom nga xam ne ay cible lañ, dañ koy def ak ñoom. Lii benn la ci benn pàcc la ci li nga xam moom la ñuy def ak ñoom. Donc pour vous dire que ñun dañuy investir ci xale, muy li nga xam moom la ñuy ji pour ëllëg ñu mën ko récolter.
Nga gis ne ci 6 fan, nga gis ne 30 90 personnes da ngeen ko formé. Yenn objectif bi mooy protéger xale. Ana ki nga xamante mooy ministre de la femme et de la famille et du genre, protection de l'enfant, Ndeye Saly Diop Dieng, dans tout cela moom lan la ci nekk?
Waaw, ñun déggoo wax nañ la ko tout à l'heure, état loolu moo doon waree fa, moom moo ko waroon a def, domaine am la. Mais comme état mënul lépp, matalawul fépp, amul peut-être moyen yëpp, dina am ay ONG yi nga xam ne dana ñëw di taxawu loolu aussi, ñëw jàppale état ci loolu. Ndax ñun li ñuy def lépp dañ ko basé wu sur politique bu état, orientation yi nga xam état moom lay def. Ñu jël la stratégie nationale de protection de l'enfant, si la ñuy wéyale suñuy action yi nga xam moom la ñuy def ci wàllu xale yi.
Ci wàllu xale yi.
Donc kon ñunu lu ñu def rek, jàppale nañ ministère de la femme, jàppale nañ état du Sénégal. Donc ñun foofu.
Man ndax ci 30 jours yi, 30 ci mardi bi, délégué de quartier, 30 personnes yooyu matoon nañ, ndax ñëpp matoon nañ, ñëwoon nañ?
Waaw, on a pratiquement 90 à 95%. Ndax juste benn quartier moom moo manqué, te délégué bi dafa xaw a feebar.
Dafa feebar.
Ba moo tax mu xaw a kii quoi.
Ngeen demaat ci deuxième séance bi, Bàjjenu gox yi dal di ñëw, est-ce que 30 personnes yi mat nañ?
Jéggalu. Bàjjenu gox yi ñoom, xam nga leen, foo leen woo ñoom loolu rek la ñu sawar quoi, foo leen woo ñëw. Tasante naag aussi dëkk bi am ay dëj, waaye teewul aussi ñoom ñëpp pratiquement ñëw nañ, sauf que am na après dëj bi bi mu xewee, am na ñi nga xam ne dana rocceeku dem ci dëj bi quoi.
Ñu ñëw ci samedi bi, dimanche bi, gis nañu jeunesse bi ngeen tànn. Jeunesse ban façon jeunesse la? Jeunesse bu jàng la wala jeunesse bu jàngul?
Voilà, jeunesse bi nag pour la plupart dafa nekk jeunesse bi nga xam ne dañu bokk fii ci projet de développement. Ndax bu ñu fàttalikoo rek, ñun fii ñu ngi fi am benn quota de 600 enfants yi nga xam ne ñun ñoo leen di suivre. Et pour la plupart ñoom dañu bokk ci ay xale yi nga xam ñoom la ñuy suivre. Ba pare ñu nekk organisé wu autour d'un club, muy club jeune bu Cambérène bu projet développement communautaire Seydina Issa Laye. Donc ñoom ñi ngay gis toujours dañ leen di encadrer, ñoom ñooy nekk ci seen wàllu éducation, seen wàllu santé, wàllu protection. Dañuy def sax seeni terme de référence, ñëw dina ko proposer pour ñu financer ko. Donc kon ay cibles yi nga xam ne jël nañ ko ci jeunes yi, xam nañ leen bu baax, maîtriser nañ leen. Et pour la plupart ce sont des élèves, mais du élèves yi donc ñoom ñoo nekk ci biir club jeune bi. Yaatu na, am nañ organisation bi nga xam ne à l'instar du projet ñu ngi fexe li nga xam ne mooy suñu objectif, ñu ci ànd ak ñun di ko doxal.
Léegi nag ci question yu mujj yi lañ jëm, mooy gis nañ ne nan ñuy xamee ne xale yi ak mag ñi ngeen formé ñoom feeñ ci ñoom, nan ngeen ko xamee fii un an?
Waaw, exemple bi ma lay njëkk a jox rek moom mooy, maa ngi koy tuddaat léegi, di ko encore remercier, di remercier formateurs yi fi jaar yëpp, ndax bari nañ, muy monsieur Ndiaye Babacar Lissa Fatou Dieng. Bu mu ñëwee maa ngi koy wax naan que naka nga organiser sa deux journées yi pour xool timing bi. Li ma njëkk a wax rek, mu ne ma xale yi déjà dama ñëw fekk ñoom ay prédisposition.
Sur les droits de l'enfant et autres. Ça veut dire que kon am na leneen lu fa nekkoon avant. Donc dañ leen formé woon, moo tax moom dafa gérer temps bi vraiment ci 2 jours yi. Xëy na li mu bëggoon matal yépp matalu ko, mais lu ci bari jàll na, ndax xale yi fekk na ñoom ay prédisposition, te loolu ñun ñoo ko def si ñoom. Ça veut dire, pour dire que ñu leen def yépp suivi la. Dañuy continuer chaque année di ko def ak ñoom, di vraiment di mu may nu ñuy waxee seen xam-xam, di làbbali xam-xam bi, di daas bu baax, pour que ñoom li nga xam ne toujours ñoom ñu ngi koy dund, suñ ko beesalee à chaque fois, suivi dina ci am, te ëllëg les résultats yi nga xam moom lañ escompté dinañ ko am.
Jërëjëf Seydina Diop. Benn question wala ñaar moo ñu des pour la fin. Gis nañ ne tey yow yaa nekk gan, yaa gan, yaa dalal sa formateur yi jógee, ñi jógee fu sori ñëw fii Cambérène dikki. Bon, gan nag dañ koy teral. Est-ce que sa gars yi jox nga leen ndékkee, añ, loolu est-ce que am na ci?
Waaw, loolu ngay wax, ñoom mënoon nga leen ko laaj.
Non,
ndax xam nga ni aussi ñun.
Est-ce que joxe nga dépense bi?
Ñun fédération Pencum Ndakaaru dafa am li nga xam ni dañ ko prioriser. Gis nga sunu budget, activité bu nu def, li ñuy njëkk a prioriser moom mooy la restauration. Ba pare fexe ci restauration, su ma ko waxee day am séminaire yi ñuy organiser yépp, dina am pause déjeuner, dina am pause petit déjeuner. Bu ñu paree ñu jox la transport nga dem egg. Moo tax ñun vraiment sunu budget yi nga xam ne yépp ñu ngi koy def di ko valider, loolu moom dafay nekk lu si njëkk. Boole ak outil de formation yi nga xam ne yépp aussi daf koy laaj ci formation bi, dañ ciy investir. Pour vous dire que c'est un budget qui a été validé par nos partenaires depuis, moom mooy Child Fund stratégique, muy partenaire financier bi jaar ci fi nga xam ne moom la nekk comme membre, muy fédération Pencum Ndakaaru. Man nga xam ne moom bokk ci conseil d'administration bi nga xam ne ñu nekk foofu, bokk ñi nga xam ne bokk ci ñi koy valider. Buñ ko valider au niveau local, ñu xool comme mise en œuvre fii lañ koy defee, ñu essayer organiser ko wenn ko ba li nga xam ne noonu lañ ko bëgg woon ñu defe ko noonu. Donc ñun daal noonu la ñuy doxalee quoi.
Léegi kàddu gu mujj gi, ba nga commencé nekk jiite conseil d'administration bi, am na xale yi nga formé, mel ni Libaas Diagne bi di dégg wax léegi, gis ko Sam TV en direct léegi, dafa mel ni sa régime la bokk na. Libaas Diagne, xale boobu ñu xaw ma nu mu tuddati, xale naan.
Aïssata Ka.
Aïssata Ka nee na mënut a wax olof, français lay wax. Ñooñu yaa leen formé?
Waaw, ñi may li ma lay wax lépp, xale yëpp suñu kanam la ñu màggee, ñun ñoo leen formé. Ndax si yaa ngi naan sama régime, mais man fii projet de développement communautaire Seydina Issa Laye, dama fi nekkoon employé d'abord pendant 12 ans avant may ñëw assurer la gouvernance. Pendant 12 ans kon nekk naa fi, maa doon seen comptable. Ma jóge fi nekk am yeneen structure yu ma demee, teewul aussi ñu jël ma, jiital ma ci conseil d'administration, ma jiital ko. Donc kon xam nañ fi lu bari. Te xale yi nga xam ne yëpp, wax naa la suñu quota enfant bari nañ, 600 la, te xale yëpp di fi jaar, ñun ñoo leen formé fii. Vraiment xam nañ ci lu baree bari, te vraiment et ailleurs ñu ngi wane feneen suñuy tànn xale yi, leaders yi, ñoom dañ leen ciy boole à chaque fois. Donc pour vous dire que yaakaar nañu li ñuy def am na solo fii bu baax, am na solo ci dëkk bi.
Ndeysaan. Léegi sa kàddu bu mujj ci Cambérène bi nga defar teraanga bi ci ñetti séance yooyu, doomu Cambérène nga dal di ngeen dal di formé, ala jox nga teraanga formateur yi, jeunesse bi kontaan nañ, vieux yi kontaan nañ, femme yi kontaan nañ. Léegi sa kàddu gu mujj ci.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di à travers li nga xam ne fii la nekk di ko wax, dinañ profité gërëm suñuy partenaire muy Child Fund, di gërëm waa Pencum Dakar nga xam ne Jibril Ndour moom moo ko jiite, Sadio nekk manager bi, ak personnel bi nga xam ne moo fa nekk yépp. Di gërëm, mënuma ñàkk gërëm aussi sama personnel bi nga xam ne moo nekk fii, sama personnel local, ña nga xam ne vraiment mën naa wax ni 6 jours yi, 2 jours yi laa fi teew, ndax man maa ngi samay activité professionnelle, mais ñoom ñoo taxaw lépp ba lépp taxaw. Di gërëm également si conseil ñëpp, si conseil d'administration, mais defal mention spéciale à Aziz Fall. Aziz Fall vraiment moom moo taxaw sama place ba formation yi mën a sotti bu baax a baax a baax. Di gërëm relais yi fi nekk, personnel bi fi nekk yëpp, ak également le mobilisateur communautaire, ñu ànd ak tonton Khalifa Sène, ñu taxaw vraiment liggéey ba liggéey mën a sotti. Kon franchement ñu ngi leen di gërëm, di gërëm Cambérène nag, di gërëm vraiment diine ji yëpp, ndax lii suñ ko bëggul woon xëy na fii ci dëkk bi du fa am. Waaye ñoom ñoo ñu yaatal pour ñu mën a def lii ci dëkk bi. Ba pare ñoom ñëpp ànd vraiment di gërëm action yi nga xam ñu ngi koy def ci école yi, di ko def ci hôpitaux yi, donc di ko def ci communauté bi. Kon daal bàyyiwuñu kenn, en tout cas ñu ngi gërëm ñëpp, di leen ñaan, di leen ñaanal également yéen waa Sen TV, fi ngeen bëgg egg Yàlla eggale leen fa.
Mbokk yi, fii la xewoon Cambérène, mooy talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi, dimanche, ñi di former ay bàjjeni gox, former ay délégué de quartier, former jeunesse bi, ñi nga xamante dañ consciente war a xale mooy lépp.
Ndaw mooy lépp. Ñoom nag ñu daal di ciblé xale pour ñu protéger xale bi. Gis nañ ne loolu cëru gouvernement bi, wante dañuy def seen contribution di xaar partenaires yi. Kooku moo doon Seydina Diop, nekk président conseil d'administration bi. Voilà mbokk yi, jiite na PCA bi, mais am na beneen doomu tànk bu nekk ci suuf. Loolu tey du waxtaan bi. Ñu gisaat ne teraange bi man assisté naa ko, sant bi dem na fa, formateurs yi daanal lañ, jàppal lañ, def nañ leen seen warugar, ñëw nañ dugg heure 9h00 foofu la leen fekk, mais nag dañuy def pause petit déjeuner. Ci nuyu bu nga xamante ni mooy ndeysaan Fatou Diakhaté, première dame bu Seydina Diop, moo defar teraanga boobu, añ ak reer, njëkkee, ay boissons, ay fruits, lu ne def na ko. Mbokk yi, fii la xewee Cambérène. Te wax ne yéen waa Sébikotane, waa yéen waa Kam, waa yéen waa Dakar, ngeen préparé, ngeen def lu waa Cambérène, parce que modèle la ci lii. Di gërëm ki nga xamante ni moo Aïda Ba Chérifa Laye, moom moo doon représenté émission bi. Dama ko doon complété rek, dama doon jàngal. Di nuyu ki nga xamante ni ko fii si saa su nekk, Souleymane, grand technicien, lay Mactar. Ba beneen yoon.